Nettali Balde Faramaren, bu la ko kenn nettali. Bébé Faramaren woo nañu Expresso. Moo tax damay woo képp kuy Faramaren, ñu àndandoo dem baali ca Waali. Balde Faramaren yegsi na nii rek, Faramaren bi di leen bégal. Mu ànd ak yéen di leen di bégal nii rek, Faramaren bi di leen bégal. Sangu sañ fexe ñu neex ñu leen di bégal nii rek, Faramaren bi di leen bégal. Suñu bas la gaañu dem baali. Faramaren bi di leen bégal. Bàjjanu Waali ni jaay waale nii rek, Faramaren bi di leen bégal. Baay Waali yaay waale nii rek, Faramaren bi di leen bégal. Ba ci fara ceeke woo naa la, ñu àndandoo dem baali Balde Faramaren. Le 31 décembre ca Grand Théâtre ba la.
Kontaan naa doomu Daba Sey la. Ñeneen ngi nii, doomu Waly ngi nii, lii la Waly bëgg. Jënd ngeen 50 000, lépp ay carax. Ay boy.
Yéen seen boutique bi kenn mënu fee def interview ngeen.
Yaay Faal bi bu Cheikh Ibrahima Fall.
Mooy sax dégg ko ba faal te ko koy dëggal yaa ngi wayu ko baax ni gën maa koy.
Yaay borom guddi dëgg dëgg yaay Faal bi woo naa la.
Dëgg di ko dina ma di ko ma defe di ko defe ngeen di ne la dégg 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 dina
Wala leen Omar sama waa ji dëgg dëgg.
Waly kenn xaju ci, barke Seydina Muhammad, kenn xaju ci. Man xam naa loolu, kenn xaju ci, ndax teg na ko foo xamante ni macha Allah tegu fa kenn ci groupe bi, kon kenn xajul foofu. Loolu moom nañ bàyyi mu sedd, jàmm rek lay jur, te di nga ne yaay Jumeau Afia waxoon na ko, jàmm rek lay jur.
Maman, ana ban conseil ngay bàyyee jumeaux yi ci boutique bi nga xam ne Wally Ballago Seck def na ci?
Jumeaux yi, li ma leen di bàyyil, ñoom xam nañ ko. Man dama leen di conseil, waaye dama leen cee fekk. Man xam naa kan mooy Jumeau Afia. Billahi, du dama leen jur moo tax may wax, waaye xam naa kan mooy Jumeau Afia. Lii leen Waly defal, pour ma conseiller leen ni leen tee leen ko fukki loxo, man damay dolli rek, ndax fas fas lu mu daw daw nga làbbali ko, waaye du tere ñoom xam nañ nuñ ko war a téewee. Ndax macha Allah nag dañu doon xale yoo xamante ni depuis ñu nekk xale ba léegi mësuñu ma jaaxal. Bi ñu juddoog léegi mësuñu ma woo ni ma sa doom yi ñi ngi xeex wala ñi ngi police, mësul am. Billahi, te juruma leen ñoom kase. Jumeaux yi duñ sama taaw. Ku xamul day defe ne Jumeau Afia rek laa jur. Seen mag a ngi foofu ci biti, seen benn mag dafa voyage. Xam nga seeni rakk ñëpp a ngi fi, waaye amul ku ma ci mës a jaaxal ba ci awaloo nii di jigéen taxaw nii ci dàll yi. Ñoom ñëpp dañu yem fi ñu war a yem, ndax man fi ma yem rek ñoom foofu lañ yem. Macha Allah, amuñu benn problème. Man nag li ma leen di dolli mooy boutique bii leen Waly ubbi, ñu téye ko ak fukki loxo ak juróom laa leen di dolli. Suñ ko defee dina jur xoola ay boutique yu dul jeex ci kaw suuf bu neexee Yàlla. Waaw, loolu moom leer na ma. Waly nag laa bëgg a gërëm. Waaw, ndax Waly Seck moom mënuma wax sax ci moom, te ñàkk xam la mu bar waral bari na ñu bari. Waly sax xamul lii may wax. Waly dafa bokk ak jumeaux yi maam te xamu ko. Xam nga lu ma leen di wax bis bu ne, yéen lu tax du ngeen wax Waly yéen a bokk maam? Samba Xoyaan mooy seen maam, ndax mooy sama maam te moom maamu Waly Seck. Lu tax du ngeen ko ko wax? Waaye xam nga li ma lay wax rek, ñoom toppeewuñu ko ni mbokkam lañ wala deretam lañ, waaye maa ngi la koy waatal Yàlla bu ma ñibbi, ñoom ak Waly ñoo bokk benn maam. Samba Xoyaan mooy seen maam, ndax mooy sama maam. Man Ndey Xujja Ngom laa tudd, Samba di sama maam. Ñu bokk ak Ëmmat seen maam, bokk ak Waly Seck maam, c'est la famille. Ki na jaaga ci boppam, yaayu Waly ak sama mag bu jigéen ñoo bokk turandoo bu ma bokkal benn ween, Fat Diop jaaga. Kon man lii may wax, su ko yaayu Waly déggee moom dina xam ne li may wax lu am la. Billaahi, te bis bu ñu toogee dinaa ko ko leeral. Te jumeaux yi bi ñuy bëgg Waly xamuñu ne sax dañoo bokk maam. Moo tax bëgg gu sincère lañ bëgg Waly Seck. Ñoom duñu ma riirandoo, dañoo sincère ci Waly Seck. Dama leen di ñaanal nag seen ànd ak Waly, yàlla na xoola, yàlla bu ci saay-saay mën dara, yàlla bu ci noon mën dara, yàlla bu ci kenn mën dara. Te Waly xamul sax lii ñim ko defal. Jumeau Afia bu defal leen lii, billaahi ñim ko defal sax xamul. Suñu borom dina ko ko fay, ndax jumeaux yi dañuy ñaan, yaay jumeaux yi di ñaan. Waly jàmm rek lay am, billaahi jàmm. Ku koy fexeel laa yërëm, kuy fexeel Waly man kooku laa yërëmu ma. Waly jàmm rek lay am. Na sa xel dal yow nag.
Ko yow macha Allah.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu képp koo xamante ni si mi ngi fekke sunu toogaay ak sunu teewaay. Am kilifa gu tedd goo xam ni fajkatub aajo la, ñëw seet si ay rakkam, seet si ay xaritam, seet si ay doomam, seet si ñi nga xam ni ñoo ko tax jàpp ko, jàppale ko, muy jumeaux Afia yi nga xam ni tey ñoom ñoo fi dajale nit ñi. Nit ñëpp ci seen teewaay lanu fi ñëwee, nit ñëpp ci seen yitte lanu fi ñëwee. Ku ne xam na ni tey nag dañuy inauguré bikit bu mag fii ci Ouest Foire. Bu ngeen gisee lii ngeen gis, ngeen xam ne fa tabaarakaal lu yees tàq la, loo xam ne nag nit ñëpp dañ leen a war a ñaanal. Ñu tàmbale ko ak bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ak alhamdulilahi rabil alamin. Jumeaux yi nag am gan gu tedd, kii nga xam ni mooy Yaay Fall, di taalibe Serigne Saliou Mbacké, di nit ku baax, waaye di fajkatub aajo boo xam ni mi ngi Ndakaaru, tubaarikàlla, di def lu baax, di ko wax, di ko jëf. Jumeaux yi nag ñoo ma yóbbante, ñoo ne Abdou Salaam santal nu ko, gërëmal nu ko, ndax lii mu def rëy na ci ñun. Ku ne nag gis na mbokkam mi nga xam ni ak xaritam bi nga xam ni ñoo bokk li ñuy def, ndax damay faral di wax ni ñi bokkub teen ñooy laxasoo ay goj. Muy soxna Aïda Saliou, barki dem bi nu demee këram dafa yëkkati xaalis ma rek yéen a ma wax loo. Barki dem bi nu demee këram dafa yëkkati xaalis bu bari jox leen, ne leen lii kat maa ko tàmbalee ci bis bi, maa ko tàmbalee ci bigit bi, te yemuma ci lépp lu ngeen ba Yàlla di ñaan katub ay nit di ñëw këram muy faj seen at 3 heures du matin ak 2 heures du matin, muy régler soxla yi ci li nga xam ne moom la ko Yàlla dénk. Ne may faral di wax ni ñiy ñaan bopp, waaye ñiy ñaan moom mii nag bokk ci ñooñu, ci ñiy ñaan. Jumeaux yi nee na ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla tànk yi nga xam ne moom nga jógee fa nga jógee ñëw fekk leen fii, Yàlla ko suñu borom def tànki ngërëm ak tànki dellu yi. Nee na amuñu sa fay, ndax jàpp nga ci bis bi, jàppale nga leen, taxawu nga leen ci lu mën a doon, taxawu nga leen ci zahir, taxawu nga leen ci baatin. Ndax nag sag ñaan dal na leen, ndax sag ñaan moo waral ñu taxawal lii ñu taxawal ci turu Wally Ballago Seck. Ndax Wally kat seetaanu leen benn yoon ñu lay seedeel loolu. Kon boo ñëwee ma fekk fi moomoo sama xarit bu baax bii, ñu bokk nag xarit ak Yaasin collègue Daawur Mbaay, muy sama mbokk, ñu bokk ko Wally Ballago mi nga xam ne moo jàpp xale yi, tenir leen, yiir leen. Moom laay jox sa kaddu mu tontu. Jumeaux yi nee nan sant nan la, gërëm nan la, jaajëf nag mënul weesu jaajëf, yaa baax mënul weesu yaa baax, yaa gën mënu ko weesu. Gërëm nan la, sant nan la. Bu nu paree ñu bàyyi la ak journaliste yi ñu interview.
Ko bëggoon laaj rek digganteem ak ki nga xam ne ñoo di jumeaux Afia li tax waral sa teewaay.
Dootul Amady Badiane, bu ko ci kenn mere. Wally Seck bu xasee ba yëg si kaw scène bi dootul Wally Seck. Képp koy musicien si Faramare, boo xasee ba yëg si kaw scène, maanaam li ngay dund, boo xasee ba nekk rek da ngay soppalu ko. Après nag ci kaw loolu nag boo comprendre da nga naan kii dafa soxor. Soxor amul, soxor amul. Man pour man àdduna gisuma ko soxor. Man day man Moustapha gisuma kenn ku soxor. Te diggante kon Wally Seck nii ak Amady Badiane nañ ci maanu yaay booy. Waruma ci sax wax, mais ñoom ñëpp samay rakk lañu. Amady sama rakk la, Wally sama rakk la, am naa droit wax. Mais encore une fois, Amady Badiane, man sa frère maa ngi lay wax ci barki salaati faate, bu la ñu ni pompe ti mukk nga jël kaamil, bu la wax loo mosoo wax, wax nga ko. Waaye kon Amady Badiane bu la gaa jëkk ni ngay wax sama xalaat bu gàtt ax na ne ti.
Mais ci Boucher tamit kii niñ koy waxatee sax Boucher, parce que nee na génn bi Wally def c'est un peu comme kuy politique non.
Seen dem Pikine bi mu ngi mel ni genre meeting la.
Meeting.
Waaw, mais Boucher man dama koy béggee. Boucher man am na dama lay béggee, xam naa dama koy béggee, da nga koy xool parce que am na lu ñuy jàng nag. Gis nga nit buy wax dara bu dugg ci moom boo ko ne jàkk da nga koy xam. Pour man Boucher lu muy def ni showbiz la, deful dara. Boucher waxul dara, bu ko kenn noonoon teel.
Mais est-ce que war na sànni xeer loolu ki nga xam moo di Wally Ballago Seck?
Yow gis nga ni Boucher day sànni Wally bokk xeer, damay laaj rek yow est-ce que gis nga.
Fekk mu naan meeting bi li muy kiiwee.
Waaw.
Vendredi.
Waaw.
Li mu def five loolu sànni xeer la, même bu waxul Wally Seck, ku déglu dina xam ne Wally lay wax.
Parce que dem na sax ba naan Sidi rek lay bañ a dégg, waaye dina ko dégg par force. En plus nee na Sénégal xamuñ tooñ, fayu lañ xam.
Waaw, loolu mooy lu may waxaat chaque jour rek. Boucher, encore une fois, dafa am ci xam ne da see nekk. Maam Serap Fall nee na looy def di fay yokk bu fa di géej te tokk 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 gënu yure te garab bu lu sutu du la mën a may kër. Amaana Boucher suñu nekk nii di topp waa di crash, amaana moo ko yokk.
Comprendre.
Sama gis si suuf bis quoi.
Gis ni moom mooy tax, moom Wally mooy tax ceebam di tooy.
Non, pas parce que wërsëg Yàlla moo koy, pas ceebam di tooy, parce que ku nekk Yàlla moo la jox sa wërsëg. Mais amaana xaw ma TikTok ni ñu koy waxee, da ngay bëri vie instant yi, ku bëgg vie, waaw, ku bëgg vie wala ku bëgg buzz, da ngay am, da ngay topp Wally Seck. Man day Yàlla def na siiw naa bu yàgg, waaye Wally def maa gën a siiwloo. Maa ngi ci léegi ci TikTok yi, mos ma ko def, xaw ma ko. Wally xam na ne man ku ma bëgg borom daaru moom moo tax mu bëgg la. Yaakaaruma kenn ko def ci kaw suuf, fëgguma kër kenn. Wally Seck mii may ànd sama rakk tey, bu ma bëggoon 10 millions, parce que Cheikh Ahmadou Bamba daf ma koy ñoo jox, mais mosuma ko laaj loolu. Te Wally Seck buntu la, yaay ba nee naa la géej la, da nga ñëw tibb jox sa morom de. Ku si sonn ku ne rek da fekk da nga xam Wally Seck. Encore une fois, bàyyi leen Boucher, Boucher ne la gars yi bàyyi, xoolal, wutal say buntu, wutal say bës.
Mais war naa wax ay Wally, ay caravane, ay meeting, war na koo wax.
Waaw, non, du caravane, du meeting, parce que mooy lu ma rek, képp ku xewle bëgg sa affaire dem, amaana da ngay woo Wally Seck. Ba ci Youssou Ndour tolloo, Youssou Ndour suñu mag la, suñu kilifa la, mais tey ba tey bàyyiwul, te fu mu woote day takk ci alimee la. Ñu fi jaaroon tey ana ñu koy yëngal ba tey. Nee la leen Boucher da ngeen koy bàyyi mu jaar sa Boucher nañ def lu ko neex na wala de xam lan la ñuy bañ saaga. Saaga amul taalibe. Te Boucher day wax sax di ree, man des fois dama koy suivi leen, yéen a tax sa léegi may seetaan Boucher. Man léegi bu ma seetaanu Boucher du am jàmm, parce que dama koy dégg mu wax ni amaana loolu muy wax ni sax man daf may.
Migration bi nga xam moom la jumeau Afia di def, ñu bëggoon xam rek yéen seen diggante ba tax na teewaay.
Voilà, ñu ngi lay fay, di nuyu internautes yi nga xam ne ñoo taamu seen bile. Suñu Afia yi nag suñu ay frère lañu, suñu ay xarit lañu. Wax dëgg Yàlla, saa yu ne bu Carrefour soxlaa dañuy dagg seen yitte yëpp ñëw, te duñ leen ci laaj dërëm. Bu ñu amee bis bu toll nii, amuñu lu dul lii. Wax dëgg Yàlla, c'est très normal ñu def déplacement ñëw fekk si leen fii Ouest Foire.
Bi nga ñëwee en tant que nga xam li nga xam ne moo di boutique, ñëw fekk say xarit am ko, ban sentiment nga am?
Kontaan laa def, ndax lii rek moom la réew mi soxla, lii rek moo mën a jëmale doomu aadama kanam, surtout jeune. Wax dëgg Yàlla, suñu tàmbalee ci nii defar ko, wax dëgg Yàlla mu yànj, ku ko gis xam ne investir nañ fi xaalis. Ñaar bi gi desaat mooy ñu woote nit yi daal di ñëw, loolu nekkaat lu ama am solo, day wane ne séq nañu ak ñëpp jàmm. Maanaam képp ku fi ñëwul rek da nga leen a fayul seen bor, mais buñ leen fayoon seen bor, station ba la nit di taxaw pour bëgg a agsi fii mu tëleen. Di leen nag, di leen ñaanal.
Tey bi nga ñëwee, comme ni nga ko waxee rek, te li waral coow li Wally Ballago Seck la, tey lan ngay wax kooku nga xam ne moo jàppale jeunes yi?
Voilà, di ko sant, di ko gërëm, di ko wax ne ko nii rek la. Xam nga artiste la, day joxe ay leçon ci kàddoom, di joxe ay leçon ci jëfam. Li symbole bu rëy la. Yaakaar naa bu artiste yëpp doon def nii, yaakaar naa ñu topp ci seen ginnaaw dinañ am leneen lu ñuy def. Mënoon na leen jël rek bàyyi leen ci ginnaaw ñu koy sinabal ak yu kenn xamul, mu yëkkate ay wecce di leen may. Li nag dafa wane ne may nit jën, jàngal ko ni ñuy nappee moo ko gën. Li nag exemple bu rëy la, di ñaanal Wally Ballago Seck, Yàlla aar ko, dëgëral ko, ba itam ñuy dem ba ca kanam, ñoom ñuy inauguré yeneen ak yeneen, Yàlla mën na ko.
Temps yi nag mu mel ni coowal téléphone yi dafa am seen diggante, ba sama waay nee na nawloowu la.
Mais tey nag bëgg maa wax ci wax.
Sooy bu laal na la, nee na nawloowu la de.
Waaw, d'accord, ma nawloo naa ko. Tey bis bi laajut loolu, bisu inauguration la, sunu frère lañ fekk si. Bi ñu sañoon rek ñu wax ci ca kanam tuuti, incha Allah, bu ñu paree ñu wax ci leneen.
Ba pare nee na yéen yoroo leen moom ay 300 millions lay laal di ndey.
Waaw, ñun yoruñu, ñu ngi sant Yàlla rek, ñu ngi sant Yàlla, yoruñu, dëgg la.
Mais lan moo tax kii boobu ngeen di créer, wala yéen a ko créer pour seen tour gën a aju, wala bag buzz?
Showbiz la rek, xam nga showbiz la, kenn ku nekk da ngay def sa marketing de communication, ku ne la nga jàpp ne xëy na boo ko defee sa yëf yëkkati ko ci ngay nekk rek, loolu la, mais.
Mais dafa mel ni dafa dem ba leen ko dëggal yéen ñaar seen diggante.
Non, non, amuñu benn problème, on est des frères, dañuy déggante, ñu ngi ci jàmm, waaw.
Ana ban conseil ngay bàyyi jumeaux yi?
Voilà, jumeaux yi amul conseil, amul secret, jàpp rek ñoo bàyyi góorgóorlu. Début bi mën naa métti, ñu may ci leble, bàyyi leen leble, bu leen leble, dégg ngeen. Voilà, su ko defee li ci des Yàlla mën na koo mot.
Lan moo tax nga ni bu ñu leb?
Ah, parce que buñ dee leble la ñu tëj ah.
Te da ngaa jàpp ni Sénégalais yi moom dañuy leb rek.
Non, maanaam déedéet sax, xam nga leble mënul ñàkk, waaye Maanaam da nga chargé soxlawaat bagage, soo jëlee soxla ko da ngay dem lebi jiwaat marchandise, bu yàggee da ngay tëj. Ça veut dire que nañu góorgóorlu ci jaay bi, lu métti métti rek ñu toog, Yàlla bëri na sutura, incha Allah dina baax ñoom.
Affaire bi daal Carrefour la, ñeneen ñi jaayuñu téléphone, yaay jaay téléphone.
Ah, Carrefour moom mooy jaay, moom la Sénégalais yi bëgg. Tey ña nga woon fële ca Parcelles Assainies, boutique yaa ngi xat, nit ñaa ngi woote, embouteillage bi bari na, te ñu ngi waaj yu ama am solo yoo xam ne bientôt incha Allah dinañ ci wax, parce que ñu ngi ci ay programme.
Wax na ba dugal boppam parce que ne day dem def ar.
Ni paas loolu bëgg la, amour la, comme Yaay Fall nu ko nit di xoolee bëgg ko, di yëkkati ay teraanga yu dul jeex di ko defaral Yaay Fall, noonu la nit di bëggee nit topp ko, bëgg la rek. Man Waly dama ko bëgg, bàcc Serigne Saliou, moo tax bi may woy Yàlla fay ma bëgg gi ma ko bëgg.
Mais challenge bi na nga ko sentir, maanaam ni ko gars yi di challenge di ko envoyé lan?
Xale yi daa lañ si def lu doy waar, lu neex, kontaan na parce que chaque jour ñu ngi vidéo di ma envoyé sama TikTok, temps yi daa waa leen koy toj.
Mais da ngaa waxoon ni seetkat xale. Te Jimi dafa bëgg lu rafet.
Waaw, seetkat xale, man xale laa. Comme ni ma ko Dafa bëgg lu rafet ba pare xale yi man lañ bëgg.
dafa bëgg lu rafet.
Lu nekk Sénégal bu ne rek ak génération bi muy maasee, dama maasee xale yi. Xale yi man lañ bëgg.
Ñoom Salbe dañuy xaar karam karam.
Instant nag Yàlla dogal na nag courant bi maa ko téye guddee yu toll nii. Waaye man la way nag damaa xew, xale yi man lañ bëgg. May wax benn affaire, ñii sama ay nit lañ.
Mais nag ay ndaw lañ, lan nga leen di wax comme conseil?
Dama leen di jàppale rek te Yàlla tax. Dama leen di jàppale te Yàlla tax.
Sama loxo lay jaar.
Dama si barkeeloo.
Macha Allah.
Yaa ngi comprendre. Di leen ñaanal boutique bi mu gën a lii.
Waaw, ñu ni benn ci xew.
Waaw.
10, ñu ni 20 ci xew, 30 ci xew, 40 ci xew bi, 50 ci xew, 60, dajil beneen baake 60, 60 lañ wax de.
Xoolal xam nga wala lii 100 000 la.
100 000 francs.
Xaaral moon la.
Live and direct. Wala 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90.
Te damaa commencé pareegu.
Dëgg la.
Xoolal lii. Maa leen ko jox si xol bu sedd.
Liggéey leen, liggéey leen.
Man nag Yàlla dafa dogal benn affaire.
Bàyyi leen caaxaan.
Dama ni.
Yàlla dafa dogal benn affaire.
Dama ni. Tubaarikàlla Yaay Fall mii. Li nga def duñ ñu guléet.
Déedéet.
Ndax yàgg ngay def lu baax. Koo àndal dimbali nga ko, koo àndal teral nga ko ci li la Yàlla jox. Waaye Zimo yii ku leen dimbale sa bopp nga jàppale. Ndax nag seen yaay da leen gërëm. Réew mi booy àndal da ngay àndal ñi am ñaanu waajur. Réew mi booy jëflante da ngay jëflante ñu seen yaay gërëm. Man xale bu yaayam gërëm wala xale bu yaayam ree dama lay naw. Nga nekk nit ku baax di social nag. Bëgg bi nga bëgg mère Aïda Saliou, loolu maa ci xam dara. Ndax ba ngay ñëw kër mère Aïda Saliou fa nga ma fekk. Mère Aïda nag nekk nit ku baax, du def lu ma yëgul. Barki dem ba muy jox Zimo yi xaalis sama loxo la jaar. Kon boo ñëwee yow jaaraatal fii, kon nag lu baax day fekkante. Yàlla boo tàggoog teraanga. Zimo, Zimo, Yaay Fall nee na lim leen jox nii xam na ni def ngeen programme. Seen baas bii wax kese indiwu ko. Li fii dem wax kese indiwu ko. Li ñuy lekk wax kese indiwu ko. Li ñuy naan wax kese indiwu ko. Nee na nag moom commencé gul, nee na bitig bii heure bu ngeen ko wooyee di ngeen ko gis. Lu ngeen bëgg mi ngi si bu soobee Yàlla. Bu ngeen toogee jaayu leen sax, bu ngeen ko wooyee mu jaay laayif te mu wéef le moo leen jox 100 000 francs.
Ko 100 000 francs ñu jënd si café.
Nee na ngeen jël si café ndax mère Aïda Saliou dafa ñëwoon ngeen def café suba. Yaay Fall ñëw ñun ngeen def café suba. Kon nag na jar gi bëre na ñëpp naan wasalaam.
Jërëjëf, mi ngi noonu, wasalaam.